Asalaamaaleykum mbokki internet yu ñuy seetaan. Tey nag ñu ngi fii ci Ouest Foire, seet si ki nga xam ne moom mooy Serigne Khalifa Niass, gën koo xam fii sax fii ci Ouest Foire. Tunga ne nag du teew ñuy nataal, nañ ko bàyyi mu nuyoonteeg internet yu ñuy seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk Sénégal, mbokk Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, ci nuyoo bi nga xam moo gën a sell ci ñun yi te lislaam dugal ñu ko, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu Sëriñ Khalifa Niass, ñu bëggoon a xam yow ci lan ngay yëngu exactement.
Waaw, Sëriñ Khalifa Niass nag moom mi ngi nekk xale, juddoo Kaolack, quartier bi ñuy wax Léona Niassène, jàng alxuraan teel koo tari lool, macha Allah. Yàlla dimbali ñu jàng franco arabe. Ba ñu paree tamit dem nañ gëstu jàng xam-xam li ñuy wax wàllu baatin, laslaar. Jàng nañ ko ci fànn yëpp yëpp yi nga xam moom la borom xam-xam war a gëstu pour nekk ñaankatu Yàlla. Muy wàllu xaatim, ak li ñuy wax ilmu nujum, ak li ñuy wax ilmu tabia, ak li ñuy wax xaatim alfu buyut, musalas ba alfu buyut. Yooyu yëpp jàng nañ ko, ak li nga xam moom la ñuy wax ramlu ci wàllu seet. Moo xam seetu tomb la, moo xam listixaar la, mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ko digal. Yooyu yëpp Yàlla dimbali nañu, gëstu nañ ko. Te bu mën nañ laa wax na sax na ba léegi juguñ ci gëstu bi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax na utlubu ilmi walaw bi siin, sàkku leen xam-xam donte la ci siin bu sori ba la. Mu ne utlubul ilmi minal mahdi ilal ahdi. Mu ne sàkku leen xam-xam bi ngeen juddoo ba keroog ngeen di sàngoo suuf. Kon xam-xam dafa nekk loo xam ne lu doy. Moo tax juguñ ci ba léegi, ñu ngi ci yoon bi di ci gëstu. Waaw, kooku mooy Sëriñ Khalifa ci tënk bu gàtt daal.
D'accord, sëñ Khalifa Niass, ñu bëggoon a xam ci gisaane yooyu yëpp, yow ban nga ciy pratiquer, maanaam ban mooy sa point fort?
Waaw, li ñuy wax wàllu seet nag, ñun bi nga xam ne mooy listixaar ak wàllu ramlu, ci ñaar yooyu la ñuy gëstu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam listixaar la ñu digal. Li nga xam mooy wàllu petaaw, lislaam daf koo dàq, moo tax. Te ñun ay doomu julli lañ, bi ñu ñaan dañu ñaan naan bu sell. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu royukaay, lépp lu ñu digal rek ci loolu la ñuy yëngu. Wàllu listixaar daal ak ramlu. Ki nga xam ne nag moom moo nekk dafa indi soxlaam, soxla bu teew loolu nekk Isran, kooku dañ ko xoolee ci wàllu ramlu. Bu fekkee koo xam ne nag moom dafa soxla ñu seetal ko te yàkkamtiwut, moom dañ koy fanaanoo defal ko listixaar. Bu ko defee suñu xëyee dañ koy wax na lii lañ gis. Waaw, ci loolu lañ
Ramlu boobu ngay wax noonu, lan la ci exactement?
Waaw.
Maanaam mën nga ñu ko expliquer?
Ramlu moom nga mooy xam-xam boobu nga gis ñi di seet di tomb. Am na ñu koy defee ci suuf, am na ñu koy defee ci kayit di ko tomb. Tomb yooyu nga gis nag, bu si nekk dafa am lu muy wax. Mi ngi nekk 16 bunt, 16 bunt. Bunt bu nekk am na si lu mu taxaw, am na si lu mu wax. Maanaam dafa nekk xam-xam boo xam ne lu yéeme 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 la. Maanaam nit ki tànk jàngoo ko mën a doo ko mën a xam. Nit nag suy taxawee di tomb na, da ngay jàpp ne kii dafay fo, mais bu la seetalee, bu la waxee rek, boo paree da ngay signé. Waaw, ndax xam-xam la boo xam mi ngi fi, moo fi jiitu sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu wax ne si yonent Yàlla Daawuda lañ ko wàccee. Am na ñu wax yonent Yàlla Suleymaan. Mais lu si mënti xew rek mooy xam-xam bu wér a wér a wér a wér la moom. Waaw, loo si seet rek da la koy wan ci lu leer.
D'accord, ñu gis ne yow daal lépp ci alxuraan nga koy jëlee daal.
Waaw, ñun suñu lépp ci alxuraan, ndax ay doomu julli lañ. Alxuraan lañu jàng, moom lañu xam, jàng nañ Baqara ba Naas, ay borom xam-xam toog digluñu. Léegi nag alxuraan boobu, aaye bu nekk wala saar bu nekk, reen yu muy ànd ak, wala parfum yu muy ànd ak, wala sarax bi muy ànd ak, pour nga mën koo jox nit mu jëfandikoo ko, Yàlla may nañ ci, gëstu nañ ko ba xam ko. Ndax saafara alxuraan boo ko joxee nit, da ngay dégg ñoo xam ne dañ naan la alxuraan dafa yéex. Mais alxuraan amul lu ko gën a gaaw. Sans départ ci ki la koy jox moom mu xam ko, ndax boo joxee nit mu sangoo saafara alxuraan, dafa war a am sarax wala nga téye kurus yow am loo ko ñaanal. Loolu moo tax mu gaaw. Mais boo joxee nit ki saafara bi mu sangoo ko kese kese kese, dafay, loolu moo tax mu naan la dafa yéex, mais yéexul. Sarax bi moo koy dimbale, wala ren bi nga ciy def, wala sunguf bi, wala xob yi. Bu paree yow nga téye sa kurus mi muy sangu, ngay am looy wérdu. Bu ko defee durant 7 jours wala 3 jours, dafay gis résultat bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Yow tey lan ngay faj, lan ak lan ak lan ngay faj?
Waaw, ñun nag dañuy yëngu ci wàllu li nga xam mooy rab. Faj rab, jinne. Jinne moom bu dalee nit, lu feebar bi critique, lu mu garaaw garaaw, kanaa mu judduwaale ko, ku ko judduwaale daal lañ mën faj. Mais su ko dalee, lu mu garaaw garaaw, si jour bi mën nañ koo faj si jour bi.
Ci jour bi.
Waaw, si jour bi mën nañ koo, bu ñëwee mën nañ ko jox ay saafara mu jëfandikoo ci jour bi. Dafay da ngay gis mu nelaw nelaw yu métti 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 ci journée bi. Daanaka mën naa nelaw 24 heures, mais su yeewoo rek après da ngay gis mi wax waxi nit carrément. Bu ko defee nag si la ñuy yeggali traitement bi. Li nga xamante mooy wàllu hémorroïde, maanaam koo xam ne dafa tële, dañ koy faj.
Mais bu fekkee daf ko judduwaale nag moom duñ ko faj. Ndax kooku Yàlla moo ko dogal ci moom mu judduwaale ko, amul benn borom xam-xam bu ko mën a faj. Mais bu fekkee nag moom daf koo dab moom dañ koy faj. Li nga xam ne tamit mooy wàllu ndoxu siti, maanaam kuli, li ñuy wax kuli. Ko tamit Yàlla may dañ ciy faj, dañ koy faj. Waaw, si ñett xam-xam yu daal moo nekk yu nga xam ne ay feebar mooy wàllu kuy daanu rab wala kuli wala koo xam ne dafa tële. Ñett yooyu moom dañ koy faj. Mais bu dul feebar yooyu moom duñ ko faj.
D'accord. Tey jii nii tey, ndax sa clients yi ñu ngi satisfaire ci liggéey bi nga xam ne yow moom ngay def?
Waaw, ñun moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mën naa sax su ma la naxu, mën naa la wax ne la man ñu bëri bëri ñu ma xam duñu ma gis ay vidéo yi parce que du ma si jénn. Mais dafa am yenn clients yoo xam ne da ngay jëflante ñoom, ñu nekk ay bitim réew. Ñoom ñoo lay proposé pour nga jënd, ndax Yàlla dafa dogal bu yàggul dara, matul weer. Dafa am koo xam ne dañ maa boole moom, mu nekk Hollande, Gambien la. Bañ ma boolee moom léegi mu am foofu problème moom ak benn jabaram tubaab. Léegi ba ma woowee mu ne ma am naa benn sëriñ, mu wax ma benn sëriñ boo xam ne day génn si vidéo yi. Mu ne ma jox naa ko 2 millions 800 ci wàllu nopp kese, nopp. Mu ne ma jox naa ko 2 millions 800 te bu may wax ba léegi gisuma ko. Ma ne ko nopp moom ku ko mën dëgg warta passé 24 heures. Bu fekkee mën nga ko, boo jàngee ilmu nujum, mooy li ñuy wax xam-xam bidiw, ba xam bidiwu ndaw si, xam bidiwu ko góor ki, xam seen tabian ñoom ñaar, xam seen sarax. Maa ngi lay waatal si Alxuraan karim ne boo liggéeyee 24 heures gisoo dara, yow dama nga jàngiwaat xam ne xamoo nopp. Ndax nopp lu lay wan rek na nopp lu am la. Tey da ngay gis la preuve, da ngay gis nit mi dem si stade di ñaanal sëriñ mi ñaanal waa équipe bi football yi. Léegi bu ñëwee si stade bi di ñaanal équipe bi, ci journée bi da ngay gis mu jàpp, am na joueur bi nekk si terrain bi, ñu signalé ko ne ko joueur bi moo gën a dansé, da koy jàpp ci sens téye ko ba joueur bi du dox. Léegi ku mën loolu nag war ngaa mën man nopp. Mais bu fekkee nag mënoo jàpp nag nit wala làmb rek, nga xool làmb, mbër mi day ñëw dugg si stade bi ba mu am confiance, jàpp ne moom làmb ñëpp ñe kii mooy daan. Mais su duggee dañ koy jàpp, bu arbitre sifflé dañ koy jàpp ba nga xam ne kii dañ ko téye, du mën def dara. Léegi nag xam-xam yooyu ku ko mënul rek mënoo nopp nit, mënoo jàpp nit. Léegi nag bu fekkee ne ni ku weex la, tubaab, dafa am noo koy jàppee. Bu fekkee ni ku ñuul la, dafa am noo koy jàppee. Tubaab li si ëpp ñoom seen biddiw dafay nekk ci ndox, ñu si ëpp si ñoom nag, du ñëpp nag, mais ñu si ëpp ci ndox la, dañuy daqaree jàpp. Moo tax ñooñu day laaj nga concentré wu liggéey dëgg, bàyyi ñëpp ñu ngay liggéeyal, concentré si kooku, moo tax nga mën koo jàpp. Léegi ba ma waajooju woowee, ñu boole maag moom, mu ne ma 2 millions 800 la ma jox. Ma ne ko man lu may la laaj du xaaj sax day yegg foofu. Léegi da ngay joxe matière bi, su ma la liggéeyee pare nga joxe lu si des. Ma liggéeyal ko, Yàlla daf 3 jours laa ko liggéeyal, mu Yàlla daf ñu jubuwaat moo ndaw si. Mu ne ma yow war ngaa jën def émission, ndax fii ñun Modou Modou li ñuy sëriñ yi bëri bëri du wan. Wax ma ay tur yu bëree bëri bëri, ñu bëri ñoo xam ne xam naa ne damay gis internet yi. Mu ne ma ñu bëri, mu ne ma ñu si ëpp sax bu ñu la encaissé xaalis dañ lay bloqué. Léegi loolu bokk na si lu ma gën a prouvé pour ma jéem def émission leeral maanaam sëriñ léegi ni ko nit ñi yàqee. Da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy mel ni dañuy comédie bu ñu toogee si télé yi, te loolu dafay yàq millier ñaan Yàlla. Moo tax léegi Sénégal da ngay wax ne bu ñu demee ba si kanam, bu fi mag ñi jugee Yàlla na yéex, xale yi fi des nii yaakaar naa pour ñu ñaanal nit mu nangu dafay jafe. Ndax dañ si boole affaire tappale, ñi dañ si boole affaire comédie. Te xam-xam bu fekkee da ngaa wax ne yow si ñaan Yàlla nga war a yëngu, da ngaa war a dem gëstu xam-xam ba mu jaral la nga investir sa xaalis, tarbiyu sëriñ yi bañ jox la xam-xam yu wér, nga essayé ko si terrain bi ba pare. Boo essayé si xale yi ndaw yi ñi lay wax naa noobal ma, wala si école kii football yi, wala match koñ yi, nga essayé foofu ba man ba pare, mu leer na yow mën nga, nga doog a ñëw. Waaye xëy rek ñëw toog si télé yi ne mën naa, ñu jox la seen xaalis nga bloqué leen, loolu moo gën a dansé nag. Loolu àq bu rëy la, nit jox la xaalis nga bloqué ko. Surtout Modou Modou yi dañuy sonn bu baax a baax. Loolu nag bokk na si lu tax ma jën pour leeral lu bëree bëree bëri bëri bëri.
Dëgg la, loolu bokk na ci li tax nga génn. Nga waxoon sànq ci wàllum football at li nga xam ne moom mooy làmb. Ñu gis ne football, maanaam match Sénégal bi di waaj a ñëw bi nga xam ne moom moo war a am fii ak gannaaw suba ci Sénégal at Mali bi, est-ce que mën nga ñu cee wax dara?
Waaw, xam nga loolu Sénégal Namibie bi loolu du match. Léegi bu fekkoon Sénégal dafa am match bu gën a critique boobu, bu ñu ma laajee, mën naa taxaw leeral na la match bi nii ak nii lay demee. Mais match boobu yaakaar naa ni du match bu métti loolu. Mën naa la fii ma ñëw Dakar ba ma fi ñëwee léegi yaakaar naa mi ngi toll si 4 jours wala 3 jours. Te lu ma fi indi mooy football. Am ñeenti équipe yoo xam ne équipe nawetaan, ñeenti équipe yi moo jël engagé ma. Loolu moo tax ma ñëw fi pour liggéey leen. Maa ngi war a liggéey fii ba lundi, lundi laa war a wàññeekuwaat Kaolack. Loolu bokk na ci tax ma ñëw. Mais football moom daana wax na la football, sëriñ bu ko mënul rek jëru ngay ñaan Yàlla, ndax football ak làmb dafa nekk mbiru jinne. Dafa nekk loo xam lu doy doy waar. Mën ngaa xool ba jàpp ne kii mooy gañe, nga ñëw équipe boobu ñu gañe ko. Léegi leen rek moo la mën a dimbali mooy nga seet ba xam sarax yi nga war a def. Boo defee sarax yi ba pare, fekk yow joueurs yi nga xam ne ñooy football, jox nga leen ay saafara bien leen ñu sangoo ko ba kenn du leen mën a jàpp mystiquement, nga jénne see sarax. Boo paree nga xool match bi ñaata billi am. Soo ko waxee nit du si teg bët. Man ba ma Yàlla dimbalee ma xam wàllu football ba commencé yëngu ba léegi, maa léegi ci Alxuraan ne musuma, ñu may seetaan ñu bëri dañ ma xam, du ma taxaw di fen, musuma am défaite. Victoire wala niin rek. Man soo ma naree doo damay samp match niil. Victoire wala niin laay def, ndax Yàlla dafa maa dimbale, xam naa ko lool, gës naa ko fu ne ba xam ko. Waaw, mais match Sénégal bi moom, bu fekkoon match bu gën a am doole match bi, man dinaa la wax ne la match bi nii ak nii lay demee.
D'accord, yéen du ngeen di maanaam yàq maanaam adversaire yi, comme le fait ngeen leen di def dara ba du ñu mënati dara ci terrain bi?
Waaw, léegi bu fekkee ne équipe bi ngay football ak, soo ñu waxee équipe bi rek, bu la neexee sax bu ñu wax joueur yi, wax ñu équipe bi rek. Wala nga wax ñu joueur bi nga xam moom nga gën a ragal ci joueur yooyu. Dañ koy téye, tànk bi la ñuy téye, bal bu mu téye bu ko dóoree, du jaar si camp yi. Ndax bu jàkkaarloo camp yi mën naa bañ sax gis camp. Léegi nag équipe bi nga xam moom ngay dajeek, dañuy xam saraxam, bu ñu génnee sarax bi ba def ko ba pare rek, équipe boobu moom jour boobu du am ndam mukk ci àdduna. Mënta am ndam. Seen sëriñ moo tax man su may liggéeyal équipe, dama lay wax damay teel a jug. Bul bàyyi ba match bi ñu ne suba la match bi nga may woo. Léegi man da ngay bàyyi ba match bi des 3 jours nga woo ma, boo ñëwee dinaa ñëw, wala moo fekkee maa ngi Kaolack ma yónnee la ay saafara nga def ko. Ma wax la sarax yi ngay jénnee. Na la match bi ñii lee temps lay am si biir. Bu neexee Yàlla boo fubalee da ngay gagné. Waaye bu fekkee nag da ngaa ñëw jour match bi moom nga wax ma ko moom, du ma si sawar sax liggéey, te du ma lekk sa xaalis, dama lay wax ne mënumaa liggéey. Mais équipe bi moom su ma xamee seen tur ñoom, maam damay yàq kii seen liggéey, te si mbott laa koy liggéey, si bu ma ko defee si mbott rek seen liggéey day yàqu, lépp lu ñu def day yàqu.
D'accord, nga mun ñoo dugal ci làmb, lan at lan nga yan?
Waaw, làmb nag moom football benn côté dañoo xaw a niroo ay mbir. Li nga xam ne mooy mbiru làmb moom it, mbër mi nga xam ne moom ngay ñaanal Yàlla, il faut nga fexe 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 ba bàyyi ko ba téye ko jour entraînement, jour yi mi entraînement. Saa bu entraîné ba pare am na lu mu war a sangoo. Su demee ba làmb ji gën a jege si tamit am na yoo ko war a jox mu jëfandikoo. Su demee ba jour làmb ji, sarax yi mi war a jéene yëpp mu jéene ko. Avant làmb ji tamit am na sarax yi mu jéene. Gis nga adversaire bi nga xam moom lay bëreek, mën naa laa jox benn xaatim, ñu ngi koy tuddee mu xamas barit. Ci frigo lañ koy dugal. Da ngay bàyyi ba arbitre di waaj a siffler, il faut nga am koo bàyyi kër ga mu téye xaatim bi, bàyyi ba arbitre di waaj a siffler mu dugal ko si biir frigo bi. Frigo bi fekk mu ngi tàkk. Su ko fi dugalee, gis nga waa ji saafara yi mu sangoo day sedd, day liw. Si ginaar lañ koy njëkk a essayé. Ñi bu ko defee moom su ñëwee di bëree, cëram yi lépp la ñuy téye, du mën dara. Am na fi ñaari mbër yoo xam ne dañoo bëree. Benn mbër mi yaa ngi dégg ba mu bëree pare mu ne saafara yi mu doon sangoo da ko doon tàngal ndax dafa liwoon. Si loolu la ko gaa yi liggéey. Mu xamas bari la tudd. Léegi nag loolu nag moom sëriñ ñu ko xam nag xaatim boobu ñu ko xamula ñu ko mën bëriwut. Il faut nga dem si yenn jaaxanke yi, li ñuy wax jaaxanke, xeetu jaaxanke, ñu jàngale ko ba nga mën ko. Soo ko mënee, mbër boo ko liggéey lu mu am am mystique, maa ngi lay génneel si Alxuraan kam ne jour boobu du taxaw, du nekk, cëram yëpp la ñuy téye. Lu mu def dama koy dindi ba pare defar la yow loolu. Bu ma ko defee moom cëram yëpp ay téye, soo bëree far force danga koy daan. Moom mu xamas bari la tudd. Man ngaa toog ci internet bi nga émission nga boole ma sëriñ bu la neex si sëriñ yi génn si télé yi ñu toog, ma ne ko daggal xaatim bi, wallaahi lazim du ko dagg, billaahi wal kitaabi, ma ne la daggal, du ko dagg mukk. Mu xamas bari la tudd. Mag dëgg, il faut nga yaroo si mag dëgg moo tax nga xam ko, da nga gëstu. Mbër boo ko liggéey day jàpp far force. Lu mu am am mystique day mën naa citer tur mbër bi ñu ko jafoon ba mu jàpp ko, mais damay bañ a tooñ, mais du ma tudd. Waaye mbër boobu bi ñu ko defee, seetaan naa ko si làmb ji jour boobu, muy wax ne moom yaram bi yëpp doon liw, dafa doon sedd, saafara yi da ko doon tàngal, foofu lañ ko dugal. Waaw, mbër bu mag la, nekk fi na sax, nekk na fi sax roi des arènes, nekk, waaw, nekk na fi roi des arènes, mbër boobu la. Te ku ko daan da koo tegal 16, waa ji da koo tegal 16 mu doog mu daanu.
D'accord, léegi tey ñu bëgg a wax ci wàllum listixaar. Tey jii nii ñu gis ne sëy yu bëri dañ leen di fas sans pour autant ñu listixaar.
Waaw, listixaar nag léegi ñu bëree bëri dañ koy sàggane, ndax lu ko waral mooy dañuy daje ay sëriñ yu bëri ñu dóor leen. Bu yàggee nag yow comme sëriñ dañ lay wax ne la dem ci petaaw dafa xaraam, ba pare nga dem ci sëriñ yi listixaar. Boo demee si listixaar nag ñoom ñu nax la. Bu yàggee yow da ngay teelee dem di seet say mbiru sëriñ, si mbiru sëy. Te sëy dafa nekk loo xam ne Yonent bi saa dafa wax ne war nga kaa xool si juróom benn sëriñ yi wuutee bala nga cee dugg, juróom benn nit ñu seetale listixaar. Fekkee ñu ëpp dañ lay wax ne la baaxut, boobaa da nga koy teg ci suuf. Fekkee ñu ëpp ñu la wax baax na, nga dugg dugg. Sëy nag dafa nekk loo xamante ni sans listixaar boo fay dugg da nga ko war a waajal. Da nga war a aar sa diggante yow ak sa jëkkër, bu fekkee yow ku góor ki nga aar sa diggante sa jabar. Ndax sëy boo gis rek am na ñu neex, am na ñu neexut. Boo ci duggee seytaane mën na ci dugg, wala ñooñu nga xam ne ay doomu aadama lañ te sëy bi neexu la ñu yàqu ko. Moo tax sëy dafa nekk loo xam ne da nga koy préparé bu baax a baax, si moo xam si listixaar la, moo xam ci ñaan Yàlla pour aar sëy bi. Waaw, askan bi li ma leen wax mooy danaa leen wax na leen, surtout ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nañu bàyyi xel bu baax a baax ci sëriñ yi ñuy jëflante fii ci Sénégal. Ñu si ëpp ay comédie lañ, ñenn ñi xamuñ dara. Lu moom mën naa ko tax wax ko te mën naa kaa wax fu ne, ndax toog naa di seetaan télé, gis benn sëriñ boo xam ne invité nañ ko ñaari télé yu siiw fii ci Sénégal, invité nañ ko dem ci site internet yu bëri, mu dagg benn xaatim. Xaatim bi dafa wax ne si wàllu noob lay dox, maanaam wàllu boole. Mais xaatim boobu ñetti yoon yu ma ko seetaan yëpp da koo yàq. Te loolu mu ngi ciy liggéeyal ay nit, ñu koy jox xaalis, mu ngi ciy liggéeyal wàllu boole noob wala mu nga takkal ko nit. Léegi loolu xaatim boobu dafa damm, wérut, nga siy liggéeyal nit koo kañ lay gis. Te xaatim bu damm, boo demee ci suñu maam Serigne Touba ak ci suñu maam Seydi Alaaji Malick Sy, suñu maam Khalifa Niass, ñoom ñett ñëpp ñaan nañ Yàlla si seen xasida. Xasida yi may wax ne ñu bëree bëri ñu faral di jàng seen xasida xam nañ ko. Ñett xasida yu siiw ñuy ñaan Yàlla, Yàlla musal leen si xaatim, surtout xaatim bu damm.
Xaatim bu dam boo si dugalee nit dafay tëju, bu fekkee si wàllu wërsëg la. Léegi nag bu fekkee si wàllu noom nag nga koy sëy bi yàqu, nga dugal ko si xaatim bu damm ko, sëy bi day gën a yàqu. Loolu moo tax léegi may wax mbokk ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan ci àdduna bi, mooy suñu mbokk Moodu Moodu ak même sénégalais yi sax ñu nekk Sénégal ak fu ñu nekk ci àdduna yëpp, dañuy bàyyi xel ci yenn sëriñ yi nga xam ne ñoom la ñuy jëflante. Sëriñ yi léegi dafa doy war lool. Man dama koy seetaan si télé sax, damay rus ngay taxaw di dagg xaatim wala ngay expliquer. Yow mi nga xam ne gëstu nga ba xam, da ngay rus sax ne kii yow la ngay gis yenn sëriñ ñuy xeesal toog ci télé yi ne dañu ñaan Yàlla. Te maa lay waxal ne bépp sëriñ boo gis mi ne day yëngu si ñaan Yàlla te yoru tur Yàlla, xamul tur Yàlla, kooku mënut a ñaanal nit mu nangu. Ndax sëriñ boo gis da ngaa war a am tur Yàlla bu wér boo xam ne si nga jàpp. Ku ñëpp, bépp nit bu ñëw indi aajoom, tur Yàlla boobu war nga, moom nga war a duggee xalwa, si nga ko war a toog sa sajaada, ñaanal ko Yàlla, wax ko sarax yi mu jénnee. Mais sëriñ foo toll yaa ngi si télé yi, foo toll ñu ngi lay gis si mbedd yi, wala fu ñu toll ñu ngi lay gis si soirée yi wala boîte yi, kooku kañ ngay ñaanal nit ñi mu nangu? Ñooñu ay comédie lañ, duñu ay sëriñ, dañuy yàq deru sëriñ yi. Waaw, man nag képp koo xam ne bëgg nga maa jot, danga may woo si 77 784 90 07. Da Kaolack nag laa dëkk, fa laa nekk, mais Dakar nag danaa fi ñëw parce que mën naa la wax semaine bi jot danaa fi ñëw, parce que ndax ñu bëree bëri dañ may woo liggéey ma fi ñëw. Loolu moo tax, waaye basé wu ma fi carrément nag, Kaolack mooy sama base. Maa ngi jox sa mbokk sénégalais yi nga xam ne ñoo may seetaan, di leen wax na leen am na bayre boo xam ne danañ ko baaxee képp koo xam ne woo nga ñi, dañ ko jëf, dañ ci jëflante yow. Ñu ngi koy wax bayre bukki, ñu ngi koy liggéey si yuuru bukki. Maanaam suñu bindee lu ñuy bind pare, si yuuru bukki la ñuy jël boole ko ak moom nga sangoo ko. Mais nag dañuy wax képp koo xam ne yaa ngi ko bëgg a sangoo, bala nga kaa sangoo dañ lay jox ay muslaay nga sangoo ko pare. Ndax bayre boobu képp ko sangoo, bu dee coow rek ñeme nga coow moom, dañ at moom dañ la si coowee ba nga tiit. Bu dee wërsëg nga bëgg, dañ da nga nit ñi dañ gis nga am wërsëg ba ñëpp di la coowee, incha Allah, si kàttanu suñu borom. Am na beneen tamit boo xam ne mbaam yi nga xam moom nga gis ñuy takk ay sareet mbaam, li ñuy wax mbaam sëf. Ci faaru mbaam lañ koy liggéey. Suñ bindee li ñuy bind ba pare, dañuy jël faaru mbaam lakk ko ba mu xëm, boole ko saafara bi jox la nga sangoo ko. Boo ko sangooyee, loo ñàkk-ñàkk wërsëg, at moom lu mu gàtt gàtt da nga ci am kër ak oto. Wallahi lazim, billahi wa kitaabi. Ñu leen wax tamit beneen boo xam ne soo ko jëfandikoo moom it, ñu ngi koy booleeg bopp jësit. Suñ ko liggéeyee li ñuy liggéey ba pare, dañ koy booleeg bopp jësit, jox la ko nga sangoo ko. Boo ko sangoo, boo fekkee ñeme nga bopp jësit bi, nga koy bàyyi si biir saafara bi. Mais boo ko sangoo, bu neexee Yàlla, incha Allah, si kàttanu suñu borom, wërsëg gis nga jësit si biir géej gi rek lay nekk, du dam du génn, mais lu muy lekk yëpp fa la koy fekk, li muy dundee yëpp, da nga am wërsëg ba mel wala ba nga raw gisit bu neexee Yàlla, incha Allah. Am na tamit beneen kanaar boo xam ne dañ koy liggéey kanaar, mais kanaar bi nag dinaa fexe ba nga wan ko Sénégalais yi ñu gis ko. Bokkul ak kanaar yi ñuy gis ni yu jar ay 300 yooyu. Kanaar bi mu ngi jugee Mali wala Guinée wala Gambie, foofu la am. Soo ko amee bañ liggéey la si, bu fekkee tubaab ngay takk, mais atta ba président sax wala ministre ku mënti doon, loo am am gàllaaj, buñ la si tëjee dañ lay jàpp. Ñu ngi koy booleeg deru jën. Am na jën bu nekk si géej gi ñu koy wax poisson électrique. Jën bi dafay am courant, mais bu ñu fexee ba am der bi bu boole ko moom aw ko, suñ lu koy liggéeyalee, bu neexee Yàlla, képp koo si tëj, koo si tudd turam, tëj kanaar bi, bu neexee Yàlla, lépp loo ko wax da nga koy da koy def. Mais bu fekkee ku nga koy liggéey, ku nga koy liggéey amul xaalis bu ko def, ndax boo ko tëjee nga laaj ko xaalis, même bu ko amul da koy sàcc ci wala mu lebi ko far force da day am. Moo tax képp koo koy liggéey rek na nekk koo xam ne leer na la kii li nga koy laaj am na ko. Bu neexee Yàlla, incha Allah, si kàttanu suñu borom, boo ko defee da nga gis résultat, incha Allah.